Ni tollu moom nii niveau kooku moom yépp sa askan la sax quoi. Am fu la tak yow. Capitaine, capitaine lay waxal. Capitaine ci football, capitaine, capitaine lay waxal. Wala arbitre, capitaine soxla wax beneen joueur. Kon capitaine arbitre lay waxal wala moroom capitaine. Wala arbitre bi ñëw taxaw tàngee wala match boobu tàngee. Mais capitaine du bàyyi capitaine dem di waxtaan ak benn simple joueur bu sol maillot. Waaw, yooyu nag bëgg promo la moo tax nga non, loolu la. Bu weesoo loolu aussi, dañuy Amadou Ba ci mu wuyu Ousmane Sonko, mu def yëfu góor, wuyu Ousmane Sonko pour une seule fois même dans la vie, mu wuyu Ousmane Sonko. Moroomu góoram bu ko interpellé, moroomu góoram bu ko tëkku, moroomu góoram bu ko wax ci débat, na wuyu ji Ousmane Sonko, na wuyu ji Ousmane Sonko. Bon, bu ñu jógee ci loolu, ñu jàll ci l'affaire Déthié Fall vite fait, bañ ci yàgg, parce que yaakaar naa ne li ma waxoon rek la def. Bi nga xam ni problème am na, génnoon naa def ci live, yàgg na. Boobu nag Sonko mi ngi woon ci kaso bi. Souvent sama gars yi dañuy indi sama live yi, xam nga moo tax il faut être un écrivain prescient. Boroom xam-xam mooy koo xam ni day prédire l'avenir, di bind mbind boo xam ne bu ko fi bàyyee 1000 ans, buñ ko daggee day mel ni tey. Loolu yaakaar naa ni liveur Sénégal, Yàlla man la ko ci defal kese. Dinaa wax dara, 6 mois après wala un an mu ñëw ñu dagg ko teg ne moo laa waxoon na ko. Loolu kenn la ko Yàlla may ci liveur Sénégal ba Sénégal daj. Doo gis keneen ku ñu daggal live am bu def 8 mois mu ñëw nuroog situation wu tey. Loolu mooy un écrivain prescient. Loolu laa musa doon wax, lu ñëwagul, imaginer, décrire, xool, teg, après des années mu nekkat. Te sama live yi, tant que Sénégal day exister, dinañ ko dagg teg, booy yi di ko këppati di teg muy nuroog tey. Dama ne dam préparé naa live yi ma xam jox naa ko Sénégalais yi, même 1000 ans bu ma dee buñ ko tegee, jeunesse boobu bu ñu leen waxee ne amoon na ku tudd Mollah bu fi newoon, moo newoon lii, dañ naan wax na dëkk. Donc loolu noonu la mel. Mbirum Déthié ba ma cay wax, Sonko ngi ci kaso bi, Déthié dem benn yoon, dematul. Ñu woo ma, wax ma li xew, ma wax ci. Àdduna di dox, jamono di soox, ba benn jamono mbir ma changé. Sonko génn téye boppam, Déthié am ca gàcce téye boppam, ñoom ñëpp ku nekk écarté wu. Man fàtte woon na. Ñu xëy gis Déthié ci benn coalition Sàmm Sa Kàddu, ndaw yi dagg live boobu teg, fàttali gars yi ne Mollah amoon na, alerté woon na ci problème bu amoon fii ci diggante bi, problème mu ñàkk waxtaan, problème mu communication, problème mu kii dégg naa kii nangam. Loolu moo indi séparation bi. Booy daggaat live boobu bu yàgg boobu, ñoom ñi ngi ci kaso bi, Sonko ngi ak Diomaye ngi ci kaso bi, Déthié ngi dox ba ñoom ñëpp génnaat, ñu tegaat. Ba ma génnaatee deuxième génn, dama conseillé Déthié, yow ma ne ko ci live bi mi ngi fii, ne ko ñàkk réeroo amul, ñàkk waxtaan moo am. Problème bu amee da nga koy assumer ba pare, ne am na lu am. Boo ko assumer, après nga xool yan pas ngeen di dox pour waxtaan, parce que réeroo amul, ñàkk waxtaan moo am. Boo leen toogee rek waxtaan en tant que góor ak góor, mun ngeen retrouver wu. Parce que xam naa ni Sonko dëgër na bopp, benn nopp la, mais boo waxee day bàyyi. Boo waxee ak moom day bàyyi. Je l'avais dit, mu dox ay pas jëm ci Sonko, bu mu xaar Sonko. Bu xaaree Sonko du gis Sonko. Sonko ku dëgër bopp la, boo ko xaaree doo ko gis mukk. Da ngay dem ci moom, toog ak moom, góor ak góor, wax ak moom, wax yi saf-saf, ngeen waxtaan ba juboo, dóorante wiccaxu ba dina xam moom nit yooyu la. Bu ñu paree ku ne jàll. Loolu dama ko conseillé woon ci sama laay ba mujj.
Sincèrement, tey ay nit dox ci diggante bi, parce que amoon na ci gàcce, ay nit dox ci diggante bi ba tey jii mu dem gis ko. Ba mu ko gisee, et c'est vrai, ba mu ko gisee, ñu def photo beeg tout. Man, ba ñu jëlee rendez-vous bi sax, ba ñuy dox rendez-vous bi, yëg naa ko. Ba ñu jëlee rendez-vous bi, yëg naa ko, bi nga xam ni Déthié war na fa dem. Mais ñun ay jullit lañ, muy ak ay chrétien ak et cetera et cetera, maanaam am nañ ngëm-ngëm. Donc ñaar ñu jàppante, bu ñu waree juboo, ñun soxlawuñu ñu ci interpellé wu naan ñi ngi juboo naa noonu, yëf seytaane la. Buñ sañoon ñëpp juboo, buñ sañoon ñëpp nekk ci jàmm, parce que loolu la suñuy diine jàngal, mooy le christianisme, mooy l'islam, et cetera et cetera. Moom mooy l'union des cœurs, l'union des cœurs. Donc bi nga xam ni loolu am na, ma dégg ñu interpellé ma, wax ma ne Déthié war na gisante ak Sonko. Gars yi dox nañ diggante bi, léegi dañoo war a dem toog waxtaan. Man leen noonu la, ay mag lañ, ay débat yi. Déthié dem na ci benn coalition boo xam bugg ko, du sagoom. Toog na moom di xaar Sonko. Sonko tamit mi ngi ci lu mu ne. Donc kenn ki moo war a am benn bañ a rëy quoi, ànd loolu la, kenn ki bañ a rëy, ñu waxtaan, juboo, ànd. Donc nit di dox ci ay diggante bi, Déthié dem waxtaan ak moom, mu waxtaan ak moom, bu mu génnee. Mais lii Déthié lii la bëggoon. Déthié musul bëgg ànd ak ñële, sincèrement. Dafa am lu newoon seen diggante rek, il fallait ñu dindi ko pour ñoom ñu ne. Mais Déthié ànd naa ak ñee malgré, parce que ñee ñoo ñëw sollicité ko, bon, mu ànd ci, mais buggu ko. Des fois loolu da ngay faj mer. Yéen ñëpp ay góor ngeen, xam ngeen, am ngeen fi gel boo xam ne nopp ngeen ko fi bay bëgg a dee. Voilà, mu yóbbu leen gauche droite ak kaw ak géew. Mais kenn ki day am esprit de grandeur, am esprit de dépassement. Donc mais nga bàyyante ak sa gel bi, di nga dem nobi ji benn gel boo xam, di nga ànd ak benn gel boo xam noboo ko, mais pour mun a soulager wu quoi, mun a soulager wu. Mais yow sa xol mi nga ànd ak gel bi, mais noboo kii, kële la bàyyi nga nopp, kooku nga barde. Ndax bu chaque jour boo yeewoo, yaa ngi xool portable ba xam yónneewu la salut, di misère, yaa ngi xaar salut wala coucou. Moom it saa yu yeewoo mi ngi xool portable bi ba xam dina ci gis salut wala coucou. Sa bos, ku nekk téye sa bos. Léegi nag moom góor buy ñëw dina ko jéem a nangul. Tey bu moo laa ñëwoon kunkung, je t'aime, I love you, je t'aime comme un poisson qui aime nager dans l'eau, si tu étais une fleur, je t'arroserai ak dara. Ah, bu dee ay fen sax neex na, nobu la de, que loolu nopp, mais temps yi daa am problème ak kooku. Mais fu mu ne di day xool fu mu soulagé woo. Donc ànd naa yow, mais malgré, mais buggu la. Faram bële moom tam ànd naa ak moom malgré, mais buggu ko, parce que ñoom ñett def nañ 3 ans ak 4 ans yu tegal. Donc ku nekk yaa nga ànd ak koo xam ni buggoo ko, mais da ngay négocier nii rek, ñu ñaar ñële ku ci yëngutu rek dañu juboowaat. Moo tax wolof naan taat yi miinante duñ neex a bàyyante. Donc bu kenn ki yëngoo rek, keneen ki day kii, kenn ki day nangu pardonner, kenn ki am benn esprit de dépassement rek, dañuy nekkaat. Dañuy jóg, da ngay gis ku góor ki ne xalab bàyyi jigéen bu mu doon gérer, ku jigéen ki ne xalab bàyyi far ba ñu ñëw kottantewaat ne gis nga, nañu waxtaan ba jubóo, nii la. Donc loolu moo nekk diggante ki nga xam ne mooy Sonko ak ki nga xam ne mooy Déthié. Dafa dem fee malgré. Waa léegi diggante boo xam ni dafa amoon problème, ay nit dox ci ba jàmm am, ñoom ñu toogaat juboo. Mais Déthié day dem ne sama gel, gel bu ma géré woon ne bàyyi naa la, nobu ma la woon, dama àndoon ak yow malgré rek, mais kii laa bëgg. Loolu la Déthié wax. Mais c'est vrai, Déthié daa woon ñële rek waa Sàmm Sa Kàddu, dama doon da ngeen nii di giifal mer rek, mais man ka ma bëgg sama xol, Sonko la, moom laa bëgg ci sama xol. Donc loolu la wane. Bu ñu gisantee kottante nañ, ree, waxtaan, xam nga, waaw, mais copain nangam ak nangam, waxtaan nañ. Vraiment, ça a été extraordinaire, c'est vrai, waxtaan bu neexoon la. Kaf nañ, ree nañ, fàttaliku nañ. Xam nga Sonko dafa mun a kaañoo de nature, nit ku kaañoo la, dafa mun a kaañoo. Ñeneen ñi dañoo xaw a kii, dañoo ferme, mais Sonko day kaañoo, da ko jàpp di ko kaañoo foofu ñuy même lu mu foogoon sax amul que Sonko dafa mer. Bu mu ñëwee Sonko da ko kaañoo.
Ay waay, mais yow dal entraîné wu, yaa ngi yooyu ko doon wax, yaa ngi ponkal, yaa ngi nangam, yaa sa biir bi rëy na, nangam, ñi kaf di ree. Sonko di ko kaañoo. Waxtaan nañ léegi ba juboo. Mais waa ji day ñëwaat ne leen: ah, juboo naa ak sama nitu démb, sama nitu bërki démb, nit yi dox nañ ci diggante bi, rafet na. Mais c'est comme ça. Donc amul vraiment, amul traîtrise, amul traîtrise. Diggante boo xam ne la, ñii di dañoo yàgg ànd, am dara lu am ci diggante bi, ñu bàyyante ci bàyyante boo xam ne kenn waxu sek sa morom lu ñaaw, ku ne daa téye sa bopp, ku ne mer téye sa bopp. Déthié di xaar, saa yi yeewoo di xaar ba xam Sonko dina ko message. Sonko moom it yanu Sénégal di kër fërëx fërëxi, xelam sax nekku fa woon, moom ma ngay tëñëx tëñëx rek, moom day tëñëx tëñëx di wee rek moom. Moom Déthié moom saa yi yeewoo mi ngi xool portable naa: ah, ba Sonko du ma message. Ah, ñu ne ko nag kaay ñu boole leen ngeen juboo nekk benn. Tey ànd nañ nekk benn, lii la Yàlla bëgg. Tey nekk nañ benn, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na leen Yàlla musal ci cat, ci làmmiñ, ci musiba ak balaa, ci pexe noonu, ci seytaane. Yàlla na Yàlla musal ci seytaane. En tout cas daal sa gaayen da leen di waxtaan bu dara amee rek wala diggante bi, parce que gars yi dàq wax fii, ah, gars yi ñoo dàq wax fii de. Am na ñoo xam ne ñii gars yi bàyyiwuluñ kenn. Man mii sama bopp, man mii gars yi waxal nañ ma. Billaay, Sonko ak Diomaye amul jour bu ñu toog duñ ma xalaat. Mais gars yi dañ fay: moo la dafa bipolaire de, non, moo la day tëj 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 kaas de, yoon xam ngeen ko, moom dafay nangam. Man mii dañ may waxal. Tey maa ngi yëg yëpp, maa ngi yëg yëpp. Sonko ma gën a soxla, Diomaye ma gën a soxla, dañ may waxal de. Billaahi, dañ fay dem naan dama bipolaire ak man damay tàng, damay toj kaas, man dama gaaw, bu ma meree kenn. Gis nga nu mu fi defoon, photo bu mu fi dugaloon, non, yow day nangam, dañ may fenal. Man sax dañ may fenal. Man sax dama koy yëg, xam naa ñi may fenal foofu. Mais bipolaire moo gën quand même. Bipolaire du feebar. Nit dafa war a bipolaire. Nit dafa war a bipolaire. Bipolaire mooy avoir des idées sur tout, bañ a nekk koo xam dañ la takkal ay œillères. Man bipolaire, man fierté la ci man. Bipolaire du xaste. Nit dafa war a bipolaire. Man ku bipolaire lu kooku mala nga, mala. Ñuy yar la, dressé la, takkal lay œillères. Benn bët rek ngay gis nii, kii Yàlla la, Yàlla la, Yàlla la, Yàlla la. Waaw, dooy xalaat, doo xool, doo gis faute, doo gis défaut. Yàlla la, Yàlla la. Yàlla ma ci Yàlla musal. Je suis bipolaire et j'aime et je suis fier d'être bipolaire. Adduna bi moo soxla ay bipolaire, bipolarité àdduna moo ko soxla. Adduna moo ko soxla. Ñax nu ma Yàlla nekk benn, ñu takkal may œillères, nekk dof. Non, non, je suis bipolaire, 100% bipolaire. J'ai mes idées, je le dis. Je pointe le doigt, j'ai pas de Dieu. Bu ma la war a wax dëgg, dama la koy wax. Bu ma la war a wax dëgg, du ma la ko wax. Voilà. Ni da ngay am mindset. Ak nu noonu laay doxee. Muy papa, muy yaay, muy ñëpp, noonu laay doxee. Même sama ku ma jur, dañuy toog nii, mu wax benn affaire, man ne ko non, gisee ma nii, ah. Boo ma fekkee man sama papa, da ngay tiit, da nga naan mais xanaa ay mor, parce que damay, lu ma gisul, lu ma am àndul, dama ne ànduma ci. Lu ma ànd na, ànd naa ci. Lu amul idée, ma joxe sama idée. C'est comme ça. Voilà. Non, comme entre guillemets, li ñuy woowee bipolaire Sénégal. Bipolaire, ni ñu koy woowee Sénégal kay, moo koo xam ni day am ay idées yu bëri wala vision, wala tey mu ànd ak yow, suba mu ne nanguwul lii. Noonu la ñuy Sénégal di définir bipolaire. C'est par rapport à la définition de bipolarité ni ko Sénégalais di décrire. Maanaam yow bu fekkee ni da ngay ànd ci dara, suba gisoo loolu nga bañ, dañuy wooyee ne da nga bipolaire. Loolu Sénégalais ñoo ko définir noonu, c'est clair. Donc noonu laa ko répondre par rapport à la définition des Sénégalais de cette bipolarité. Mooy nit boo xam ni da nga naan waaw, suba nga ne déedéet, kooku dañ Sénégalais dañ naan da nga bipolaire. Kon da nga war a wax toujours, toujours waaw. Mais leer, sama explication yu leer naññ la, ak xel ak xalaat laay waxee. Gis naa Sonko mu wax ak yéen. Voilà, mooy esprit critique, mais sénégalais ñoom bipolarité lañ koy définir. Man j'ai l'esprit critique, bàyyiwuma kenn. Kenn du sama Yàlla, kenn du sama yonent, kenn nekkul koo xam ni kenn waru la critiquer. Gisuma ko, gisuma ko kuy dox ci àdduna fii te waruñu la critiquer. Wala waruñu joxe suñu idée ci sa idée. Ngay tollaguñ foofu. Dafa am ci débat bu ñu nekk. Donc damay bëgg a expliquer rek ni am na ñoo xam ne dañuy wër gaa yi Bu ñu tuddee tur, gars yi ñëw wax ci ay wax, wax ay wax. Loolu moo dal Déthié, loolu moo dal Déthié. Loolu ma ne la, man sax victime laa ci ñi nga xam ne dañuy ñëw di wax gars yi. Bu ñu nee Mollah rek, nangam nangam, gars yi to non, Mollah, parce que Mollah moom dëgg la xam, Sénégal la xam, moom mooy bakkanam, mooy dundam, moo ko intéressé. Amul fan, faawul nit, faawul nit. Boo ko faawul moom du la fan. Mais dafa am ci waxtaan bi Ousmane Sonko wax. Man nag mbirum Pastef, man Pastef la, damaa bokk ak ñoom direction, bokk ak ñoom vision, mais man bokkuma ci seen parti. Boo leen seetloo lu bëri bu ko Pastef di def, duma ci dugg, parce que yëfu Pastef la, yëfu parti politique la. Seen parti politique, seen décision, seen ni ñuy doxee, loolu ñoom la engagé. Man dama xam fu may yem, moo tax kenn duma gaaw a yeb. Ay décision parti Pastef, seeni liste, musuma ci dugg. Liste yi ñuy yóbbu, musuma ci dugg, musuma ci participer. Bu desee daal lu dul ñu ñëw, dama naa leen kaay la ñu ànd dem, mais ñoom seen choix musuma ci dugg, te awma ci aussi explication. Bokk naa ñu gën a respecté Pastef en tant que parti politique. Man rappeur laa, du ma dem ci parti politique. Rappeur moo ma tënk. Maa ngi si mouvement déjà, rap hip hop mouvement la de révolte et d'indignation, donc mënuma dem ci parti politique. Je resterai un sentinelle de la démocratie. Awma droit dem ci parti politique, te dañuy fustiger bépp rappeur bu dem ci parti politique bokk fa. Mun nga fa doon nag sympathisant, mais pas militant. Donc quand il s'agit de Pastef, militantisme, man duma dugg ci seeni choix. Bu ñu paree seen choix, ma ànd ak ñoom dox. Respect boobu dama ko am ci ñoom. Te lu Sonko di wax lu bari, ni ma ko maîtriser ak ni ma ko xamee, ñu ci bari ci ñoom xamuñu ko. Ñu ci bari ci ñoom xamuñu ko. Gis nga, am na benn situation fu mu tolloon. Sonko ndeysaan mi ngi wax ak gars yi nag. Bëri na nag, Sonko, bëri na lu ma wax sa gars yi de. Dañoo fàtte rek. Xam nga fi gars yi des fois dañoo amul mémoire d'éléphant, dañuy gaaw a fàtte. Nee na leen, mi ngi leen di wax stratégie bu ñu demee. Gis nga stratégie boobu noonu, waa Pastef yi, xeex bi tolloon na foo xam ne jàppante naa ci stratégie. Sonko stratégie la doon demee. Fii ñetti nit ñoo fi doon demee stratégie, ñoo yore woon information à 200% am stratégiquement, muy Sonko, muy Pape Alé Niang, muy Mollah Morgun. Amul keneen koo xam ne xeex nga fi stratégie, amul keneen, parce que amuñu woon information boobu. Ñett ñii ñoo xam, ñoo am stratégie, ñoo xeexee stratégie. Lépp lu ngeen dox, ñun ñoo ko stratégie, ñoo ko teg ak stratégie lépp. Boobu Pastef seey nañ, ñi takkal nañ leen ay buumu jaam, ñi tëj nañ leen, ñi Pastef seey, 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 seey. Jël avant Ousmane Sonko di dugg ci kaso bi, Pape Alé, information bu ñu waree def stratégie, dañuy woo Pape Alé, woo ma: lii lañu bëgg a def, nii lañ ko war a def, nan ngeen ko gisee? Ñu joxe suñu xalaat. Ba hôpitalu Sonko lépp ñoo ko stratégie, ñoo ko def stratégie. Des fois ñu ñëw rek ne bëgg a yëkkati Sénégalais, ñu ne dans le coma, Sonko dans le coma, gars yi yóbbu Sonko dans le coma, dëkk bi yëngu, cocktail, cocktail molotov, briquet, almet. Loolu ñun ñoo ko defoon, ñoo ko doon def, ñoo ko doon organiser. Des fois ñu leen tak gis population bi génnuñu, tak ñu le lendemain ma génn na leen mi ngi tane. Gis naa sax Ousmane Diagne ndeysaan génnul, xamul dara ci lu xew, xale la ci xeex bi te amul information yi. Waaw, xoolal démb mu ne kaw coma, tey mu ne mi ngi tane. Non, ki day fen, suba ñu ne dans le coma. Non, xamul ne ñun ñoo yor, maanaam bâton bi di diriger le peuple ci révolte ak indignation. On était là ak suñuy live, Gaa amuñu information Sonko ci bi, ñun ñoo ko yoroon, téye ko di manipuler pour Sénégalais yi mun a fippu pour génn. Ñun ñoo ko yóbbu coma, ñun ñoo koy yëkkati, ñun ñoo koy yee, ñun ñoo koy togloo, ñoo koy naanaloo garab, ñoo koy samp perfusion, lépp ñun ñoo ko doon def. Loolu leen Sonko doon wax. Lépp pour lan la? Pour yeexal mbir yi, tambour battant. Parce que buñ ko teeloon a éliminer, tëj ko, rënk ko, Sénégalais yi temps bu bëri boobu noonu, balaa ñoo fippu, balaa ñoo fippu day yàgg. Parce que Sénégalais bu yàggee rek day wàcc, day wàcc, day wàcc. Donc il faut mu am benn baromètre, benn monopolisation de l'information boo xam dañ koy am pour mun a dompter les foules, dompter les foules. Loolu moo tax ñun ñoo ko doon indi coma, KO, daanu, jóg, ñun ñoo ko doon indi. Donc moo tax benn jour bu ma nee il est dans le coma, gars yi gi Sonko dans le coma, Sonko dans le coma, të të. May ñëw le lendemain ne leen mi ngi tane. Ousmane Diagne jaaxle, tëll fële, oh, def xoolal, mais ay fen, xamul, oh, il n'a rien compris. Ma ne ko ci suuf, ma ne ko rakk mbocc nga, toogal, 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 toogal. Dañoo yàgg ci xeex bi. Ñun dee def nañ 20 ans ci combat bi. Dañoo yàgg ci xeex bi. Toogal, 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 bu yàq, toogal, nel tekk rek. Le lendemain ñu yóbbaat Sonko dans le coma. Ma ñëw dóor sampal nañ ko perfusion, sampal nañ. Même ñoom Aïda Mbodj comprendre ñoo la stratégie. Buñ demee jëli seeni date, seen tàndarma indi. Xamuñu woon, ñoo ne surux. Docteur bi ne leen non, Sonko mënu leen ko gis, Sonko ngi nalaw. Sonko nalawuloon, deful dara, mi ngi toog. Docteur bi moo ko ne non, oui ma Wade moo ko ne non, baa leen ñu wax leen loolu ñu seey, parce que bu tàndarma bi duggee rek dana lekk na ko rek, nalaw na, jeex na, combat bi jeex na. Tàndarma bi sax dañ ko yeexal, ñu delloowaat leen. Ñoom Aïda Mbodj dem def conférence de presse, muy waaj a dee, gisuñu ko sax. Ba génne ñi gisuñu ko de, ñi waaj a dee, ñu gis ko xeex yooyu, gisuñu dara. Jour buñ koy gis, ñu ne leen dem leen ba jeudi. Jour buñ koy gis, vendredi, xaw vendredi, jour buñ koy gis, jour boobu la ñuy doog, dañ koy doog a jox tàndarma bi. Jour boobu lañ koy doog a jox tàndarma bi. Mais ba ñuy ñëw di def conférence, gisuñu ko, teguñu ko bët. Mais ñu ngi doon jox information stratégique, parce que loolu lépp c'était stratégique. Lu tax du tappale de tambour battant combat bi dafa am lu Sun Tzu wax dans L'Art de la guerre. C'est important ngeen lire livre boobu, L'Art de la guerre, Sun Tzu wala Sun Tzu. Nee na connais ton ennemi et connais-toi toi-même. Essuyez-vous 100 guerres à soutenir, 100 fois vous serez victorieux. Nee na xamal sa bopp, xam sa ennemi, xam sa stratégie ennemi. Nee na kooku boo leen doon guerre yow sa ennemi 100 000 fois, dans L'Art de la guerre, nee na yaa koy gagné. Donc ñun on avait l'information de Macky Sall et sa bande, lu ñuy waajal, xam suñu bopp, lépp guerre stratégie la, lépp. On dompte les foules bu ñu la war a dompter, toogloo leen bu ñu war a. Des fois sax dama doon dem bay saaga foule bi, waaye góor jigéen ngeen ko, waaye kam xeex ba Sénégal bu muy Sénégal ba léegi xeex mi ngi doog am cocktail molotov. Sénégal bu Sénégal 1960 bu ñu tubaab bi libéré ba léegi, xeex bu am cocktail molotov mi ngi doog am. Dem leen laaj seen papa ak seen maam bi ba xam kenn mus na gis cocktail molotov, kenn mus xam nañ lu ñu cocktail molotov. Cocktail molotov Sénégal ci xeex bu mujj bii 2023 la génn. 2023 le cocktail molotov génn. Donc Sun Tzu mi ngi wax naan dans L'Art de la guerre, connais ton ennemi et connais-toi toi-même. Essuyez 100 guerres à soutenir, 100 fois vous serez victorieux. Donc ñun dañu xamoon ku ñuy xeexal, diggante bu mu ñu nar a tënk, tëj ñu, temps boobu yëpp Sénégalais duñ ko xeex. Il fallait tuer le temps, il fallait jouer avec le temps, il fallait tambour battant, dompter les foules pour mën a jël temps bi, di jël temps bi, di jël temps bi, di jël temps bi, di jël temps bi ba ñuy kaj sës ci miir bi. Loolu leen Sonko doon wax, loolu c'est stratégique.
Te loolu ñu ngi ko tegoon ci loxo yi Pape Alé Niang, des fois mu tëdd kaso ak sama loxo. Wax naa leen fi ne leen bëri na luñ leen waxul ci loolu. Bëri na luñ leen waxul ci loolu. Dem leen laaj le commandant Cheikh Sarr. Le commandant Cheikh Sarr ak man wax nañ. Le commandant Cheikh Sarr moo jàppalu Sonko. Le commandant Cheikh Sarr bu Colobane moo jàppalu Sonko, moo yónnee ay nitam. Man ak moom guddi googu tàng na jër jër, man ak moom, le commandant Cheikh Sarr. Ndaw soosu, il a fallu Cheikh Sarr ne ko comme Mollah mi ngi menacé ci ñuy woote fii léegi. Ndaw si fanaanee jooy suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Man ndaw soosu noonu ñu jëloon téléphone am, woo na ma man direct di jooy, jooy xatit toutes les nuits di jooy. Mi ngi may dégg. Commandant Cheikh Sarr na ma comme léegi yéen da ngeen bëgg a éliminer ndaw si et cetera et cetera, léegi bàyyil ma jël ndaw si indi ko ak jëkkëram ñu dëkk ci biir camp bi. Booy fii lu fi xew bëri na de, ak bëri lu xew ci réew mi. C'est pas pour rien, sama gars yi. Est-ce que vous pensez que bu doon damay ñëw di leen wax ay waxi dof, ay waxi naxa sax xandang, ay waxi fla fla, ay waxu nit kuy imaginer, est-ce que mbir yi dina mel chaque jour comme ni ma leen ko doon waxee? Comme ni ma leen ko doon waxee, est-ce que dina mel chaque jour comme ni ma leen ko doon waxee? Serigne Habib Sy génnoon na fi ne Sonko day tàppale rek. Sonko day tàppale rek. Bu gaa yi ñëwee bu tëdd tëdd day tàppale rek. Non, du tàppale, stratégie la. Mus na ko wax ba gaa yi ne Sonko day tàppale rek, ñu génnaat ñun tamit nekkaat ci ne loolu stratégie la. Il est stratège la, Sonko stratège la. Serigne Moustapha Sy waxoon na ko sax boobu ñu ngi nekk lépp nag ñun la ñoo ko doon def, amul keneen, ñun ñoo teewoon mbir yi. Boobu Abba sey na, déggutu leen ko, génn na ci groupe WhatsApp ba saaga leen, ne leen nee nañ Pastef tas na, daw dem yoonam. El Malick ñu takkal ko buumu jaam nga mu jaar droite, Pastef seey lépp say booy nekk ci ñu commencé ñuy centraliser booy ci mbedd yi di leen génne. Ayca na tàng, na wiccaxu, na boy cocktail yi na dal, na saf-saf. Sonko moo ko waxal boppam, nee na stratégie la. Maay daanu dans le coma, maay jógal sama bopp, maay yeewu. Stratégie laa doon def. Guerre bi c'était stratégique. Mun naa ko yóbbu ci football. Supporters yi ñoom seen équipe gagné rek la ñuy gis. Teguñu stratégie, teguñu tactique, teguñu technique. Entraîneur bi moom tactique lay teg, tactique. Lu jeu ñu nekk supporter dañuy yuux rek ñoom. Yéen ay supporter ngeen yuux rek, génn leen ngeen génn, bum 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 tàng. Entraîneur bi bokkul ak yéen dimension, moom mi ngi xool stratégie bi, 4-4-2, non 4-3, kaay wàccel, bloquel fii, tak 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 rek. Joueurs yi ñoom lan lañ yor? Technique bi. Ku ci des fois joueurs yi dañuy dem di dem di bay bu ko dugal fàtte seen kii, gars yi def remontada tak. Noonu la mel, jàppee leen ko noonu. Il faut gagner du temps additionnel. Match bi tàng jër, tambour battant, lépp nekk stratégie. Loolu leen Sonko di wax ne ci la bàyyee këram guddi googu noonu, dugg ci ay otoom dem ci yàggal fële yeex, des fois kaay ma ñëwaat, mu ñëwaat, gars yi téye ko et cetera, barricade tout. Barki alxuraan, amul lu amoon te Sonko yëgu ko. Amul lu amoon bari ci barricade bi bu jour buñ koy dindi, lépp la Sonko yëg, amul lu mu ci yëgul woon. Mais lépp ci stratégie la, lépp stratégie la. Guerre la, xeex. Une patrie se compose de morts qui la fondent et des vivants qui la continuent. Amul dëkk bu sancu te amul martyr. Sénégal ñoom ils veulent le beurre et l'argent du beurre. Ñi war a dee, Yàlla moo ne ñii dañ fiy dee. Boo deewul fii, am na ñeneen ñu dee, ñu xeex, ñu dee te deewuñ ci combat bi, ñu dee. Chaque jour ngeen jaale fi benn patriote bu xeex ba dee. Mais Yàlla moo ne woon du dee ci guerre bi, fii lay dee. Fii ku fi dee da nga war a dee. Muy guerre beeg, muy sa kër ak muy hôpital ak muy ci mbedd mi.
Ku fi dee da nga war a dee. Les martyrs, une patrie se compose de morts qui la fondent et de vivants qui la continuent. Amul benn patrie bu sañtu te amul dee. Kon jooy yooyu moo tege leen ko ne ak sentiment yooyu ñoo leen gën a sadik fuuf, gën leen xam loolu. Amul dëkk bu ñu defarul ci deret ak ñaq. Amul dëkk bu ñu sancul ci deret ak ñaq. Musul leen guerre, révolution am, musul leen ko am. Amérique am na révolution, Chine am na révolution, Japon guerre nañ, ñëpp dëkk yëpp guerre, guerru leen. Ngeen am ñaari martyr, loo wax nga ne martyr. Non, une patrie se compose de morts qui la fondent et de vivants qui la continuent. Loolu la patrie du composé wu. Après ñu topp ñu leen rey, lijjanti loolu. Mais ñi war a dee, Yàlla boo ko bindoon ci seen destin ne fii la ñuy dee te dañ leen di rey. Même la France, réew moo xam ne de sentimentalisé lañ la def, lu boo ñëwee di wax raison, ñu mën a xaaral ñu fàttee ko fa sentiment, pense au nangam nangam nangam. Lépp stratégie la. Guerre bi lépp stratégie la. Ñu ci war a dee dañuy dee, ñu ci war a dund dund, ñu ci war a gaañu gaañu, ñu ci war a et cetera et cetera. Loolu la. Man sama kër lañ brûlé. Mon père était dedans, ma mère était dedans, mes frères étaient dedans, mes sœurs étaient dedans, les bébés étaient dedans. Sama kër lañ wërale, lañ wërale taal. Kan moo ma gën a kan nga mun a wax fi koo xam ne bu dee sentiment maa ko war a jooy? Man ci biir xeex bi sama kër lañu wërale pneu ba taal guddi, dóor bal fetal tël pour ñoom ñi dee ci biir ñëpp, toute une famille. Kan moo mun a wax ak man ay waxu sentiment? Kan? Bu amee kuy jooy, maa war a njëkk a jooy. Toute une famille laa la wax, toute une famille victime yoo xam defuñu dara, tous. Ñu bëggoon leen rey ñoom ñëpp de A à Z, liir yeeg tout le monde, wëral leen pneu ba ñu fees, ñu taal lépp. Yàllaa leen sauvé. Donc xeex bi ñuñ doon xeexal, dañuy réunion guddi bëccëg, nan lépp ñu escalier ko, nan la ñuy def pour éliminer kii. Mais ñun am nañ bopp, stratégiquement dañuy war a xalaat nan la ñu war a def pour contourner, nan la ñu war a def pour rey temps bi en attendant. Loolu mooy xeex. Xeex yëpp dafa am stratégie. Guerre France ak Allemagne amul stratégie. Ñaata ci dee? Mais am na stratégie. Guerre bu amul stratégie baaxul. Sonko a droit de dire stratégiquement laa xeex ak ñoom, waaw, moo ma indi fii tey. Mais bu amul stratégie boobu, Sonko éliminé nañ ko bu yàgg. Ñaata temps ngeen fi génn naan Tabaski lañ ko nar a jàpp, Tabaski? Mais pourtant mënoon nañ ko jàpp ci Tabaski boobu. Sonko contourné plan boobu noonu, tëb. Ngeen ne koor lañ ko nar a jàpp, koor, fekk ñëpp sonn, ñu jàpp ko. Mais koor lañ ko jàpp. Koor lañ ko jàpp. Fii lañ koy jàpp, jàpp fii lañ koy jàpp, jàpp ñu ko. Kan moo def loolu? Mais parce que moom mooy def ay stratégie ba duñ ko mën a jàpp. Intelligent, stratège, nan laa def contourner lii, bu ñu bëggee ñëw ñu woo ko, mu def nii, def nii, def nii. Noonu la ñuy xeexee. Même yow, prophète sallallahu alayhi wasallam, rey nañ ay nitam, mais guerre bi da ko gagné. 113, 313, 313 contre des mille et quelques, mu gagné ko. Nu mu ko gagné? Stratégie. Te Yàlla moo koy dee stratégie bu mu war a xeexee ba gagné ay noonam. Mais pourtant, malgré que gagné na, rey nañ ay nitam. Alors guerre boo gis, stratégie moo koy gagné. C'est comme ça la guerre. Donc loolu la Sonko di wax. Tappalewul, deful dara, stratégie la teg pour mun a mucc ci loxo noonam. Loolu moo ko may tey lii. Ñu koy xoolee guerru le prophète sallallahu alayhi wa sallam, moom ak 313 am ak noon yi matoon 1000. Macky Sall indi armement 45 milliards, indi yokk police, yokk gendarmerie, yokk armée, taxaw jàmmaarloog moom. Moom moo mujjee gañe. Amul guerre bu amul martyr. Islam, guerre yëpp am na martyr. Sénégal rek ñoo am ay yenn jooykatu salaan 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 yi nga xam ne indi mu ngi xalaate martyr yi di mel ni mbott. Bëri caaxaan kat quoi. Non de Dieu, y a partout des morts.
Partout, islam ak guerre bi yëpp am. L'essentiel, c'est de la gagner, éliminer noonu bi à la fin. Donc loolu lépp ay stratégie la yoo xam ne ñun ñoo ko doxal. Man nag, Yàlla def bokkoon naa ci ñu teg, ku ñu jëloon clé ba teg ne bokkal ci ñiy diriger xeex bi. Xeex bi am Sénégal de 2021 à 2023 ba bu muy jeex, je faisais partie des plus grands dirigeants de ce combat. Bu mu demee ba tàng jër jër, ñii ñu tëj, ñii takk, ñii tëj, ñoo fi desoon di ko xeex. Ñu may woo di ma ko jox, di woo di ma ko jox, defal nii, waxel nii, defal nii, defal na, takkal, tegal fii, dugal fii, tegal fii. Ñu yore woon ma stratégie lañ ko def ba Yàlla defal ñu ndam tey, alhamdulillah. Ce qui est assez différent de Bougane Gueye Dany, vraiment mu def loo xam ni bu ñu demee ci xam-xam, refus d'obtempérer mun nañ cee rey nit.